Ci centre JCLT bu Mbao la Sidi Diop amaloon lii di cérémonie de lancement ouvrage bi nga xamante ni moom la duppee Gàddaay. Kii di doomu Mbao bi nag, le 26 octobre 1985 la judd ci Grand Mbao. Mu tàmbalee élémentaire am ci ay jafe-jafe. Kii di Ndiaga Diop firndeel na ko.
Ba mu nekkee xale, fii la nekkoon, fii la commencé, kii la commencé jàng. Fii ci Mbaaw la commencé jàng. Résultat yi demewul noonu. Man xam naa si bu baax li may wax. Ma ne résultat yi demewul noonu parce que Mbaaw fii, mën naa wax ne ngeen baal ma waa Mbaaw de, mais liberté bi dafa ëpp. Xale yi duñu leen encadré ñu leen war a encadré, dañ leen di bàyyi rek ñuy débrouiller seen bopp seul. Résultat yi xawawul, demewul noonu, muy jël rang yu sori. Mbay ñëw fi bés rek, maire bi na ko yóbbaaleel, tàggu paa bi, mu ne ko sama yoon nekk, mu ne ko yóbbaaleel, mu yóbbu ko. Booba ña nga dëkk fële Parcelles Assainies, mu yóbbaale ko.
Sidi Diop jóge Mbao direction Parcelles Assainies ci Mbaye Dieng. Mbaye nag jàngal ko lii di alxuraan, li nga xamante ne maîtrise na ko parfaitement.
Suñu ñaari ndey bokk ndey ak baay, kon mook samay doom laa yamale, ñoo samay doom ñoo bokk yaroondoo, ñoo bokk duggandoo alxuraan ba wàcc alxuraan, te yàqul dara seen njàngum français. Di sant tante Koña, ñaare nekku fi, mais gis nga moom fu mu toogee ci man wax ci Alaaji rangoñam génn. Kooku cofeel la gumam ci Alaaji ba raw ba egsi ci man mii. Yal na Yàlla bàyyi fi mag ñi, Yàlla ñu gunge ba ci kanam a kanam. Ñu ngi sant mbooloo mi, den gërëm.
Li mu ko jëkk a commencé jàngal mooy alxuraan la ko jëkk a commencé dugal ci dënnam. Alxuraan la jëkk a commencé jàngal xale bi. Mu dugal ko alxuraan, muy jàng di jàng ba toll ci def examen, mu continuer di jàng alxuraan ba wàcc alxuraan. C'est pas donné à n'importe qui wàcc alxuraan. Lu ngeen defe ne lu yomb la, waaye lu jafe la. Mbay mii moo encadré Alaaji Cissé mi ba mu wàcc alxuraan. Bés ba ñuy dem muy fekk muy tari, ñun ñëpp doon jooyoo. Ba ñuy dem muy tari, ñu nga xam ne leer na ko ne kii am na dënnam, am na lu nekk ci moom te nekkul ci yow. Wax dëgg Yàlla, booba ñun ñëpp, maire beeg ñun ñëpp a doon jooyoo. Kon bu fekkee am na encadrement boobu ci wàllu diine, ci wàllu jamono wala àdduna, Mbay Jeng ma la di ko encadré ko ba mu am baccalauréat. Toujours Mbay laay wax de, encadré ko ba mu am baccalauréat. Li ko indi Mbaaw fii, li ko indi Mbaaw mooy ba mu amee baccalauréat ba toll nu ko neex, si la ko Mbay libéré na ko demal, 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 bu la neexee nga dem sa ay mbokk. Waaye li mu waroon def ci moom yépp def na ko ba mu réussir. Di daf may jaaxal parfois. Gis nga li ñuy ñu di seetaan télévision, ñun bu ñuy seetaan télévision, mu ngi si néegam di gëstu, ma ngay bind, ma ngay jàng wala ma ngay encadrer xale yi. Toujours ci néegam lay nekk. Télévision bi sax du ñëw si seetaan télé. Événement bi gën a rëy ba ñuy ay ku nekk di yuuxu di kii di ci kañu, muy football bi, ay coupe du monde ak ay yu ma xamul, ci biir néegam lay nekk. Toujours dañ koy nettali wala bu coow li bëree mu génn xool delluwaat. Man dafa may jaaxal sax, dama naan kii est-ce que nit la? Parce que ñun li nga xam ne moom lañ nga attraction foom yi, coow li ku nekk di wax, moom mu nekk si biir néegam, yore bigam wala yore téereem di nafar.
Bi mu amee baccalauréat L2 en 2017, foofu la demee UCAD, mooy maanaam université Cheikh Anta Diop, département histoire. Bi mu jógee foofu la choisir li nga xamante ne mooy métier jàngalekat, maanaam enseignant. Première affectation bi nag Datel la ci région de Fatick. Tey mi ngi ci inspection de l'éducation et de la formation Parcelles Assainies bi nga xamante ni moo nekk ci front de terre.
Mais Sidi dafa ñëw rek joxe boppam, nekk koo xamante ni ku humble la, nekk koo xamante ni ku généreux la. Lépp li ñu fi wax ci Sidi rek, ñun ñoo ci gën a bénéficier wu, ndax dafa ñëw rek bokk ci ñun. Liggéey moom kenn du ko ko ñaan, kenn du ko ko wax. Day xool li nga xamante ni da kaa war a def rek, def devoir am. Ñuy wax tam ci position bu mu yore ci biir fu mu toog, il sait distribuer la joie, te loolu moom la Yàlla santaane. Foo toog, fexeel ba nit ñi nga am cofeel ci ñoom, n'est-ce pas, nga mun a nekk ak ñoom. Religion boo dem, loolu la santaane: bëgg nit ni nga bëggee sa bopp, noonu nga waree bëggee nit ñi.
Te Sidi loolu wane na ko ci fépp fu mu dem. Ñu koy gërëm di ko sant.
Sidi Diop, ñun bi nga xamee léegi yàggut, mais lu baax rek laa xam si moom, ak yarute ak mandute. Bon, xale la peut-être si at, mais si xel, macha Allah, parce que di jàngale, instituteur la, xel bi macha Allah yeewu na ba tax mu bind tey téere bi si wolof. Loolu nekkul lu yomb. Ñun yaakaar naa bi dalee génnee ay livre ba léegi, bi mooy suñu deuxième livre boo xam ne c'est en wolof, parce que d'habitude dañuy génne livre en français, mais comme nampuñu français, gën na baax na ñuy bind si suñ kàllaam wolof pour ñëpp mun xam li ñuy wax ak li yeete si àdduna. Ndax bu ñu xoolee livre bi Gàddaay, wax na si ay thèmes yu am solo, wax na si yonent bi, maanaam dee tamit, dee ak sëñ Abdou Aziz Dabakh, ak ay thèmes yu bëri yoo xam ne day yeete, wax na ko si livre bi. Moo tax livre yi li ñaan mooy ngeen jënd ko, xam bu baax lan la siy wax, parce que mën nañu tey daanaka Sidi li ngénte la si moom, ndax livre bi xëy na mën nañu gisoo ko juddu la, te képp ku ñëw boo ñëwee si ngénte di nga ndawtal waaju ki ñuy tuddal. Donc lii gën mooy ku jënd livre bi di nga xam lu mu si wax, maanaam ku jënd day nekk comme ndawtal si Sidi, boo ñëw indaale ndawtal mu nekk Sidi. Parce que aussi loolu bokk na li jàppale auteur bi, bu ngeen livre ngeen jënd livre am, bokk na si li ngay jàppale.
Sidi Diop ñëwaat na ci ouvrage am di Gàddaay.
Livre bi, couverture bi, ki ko defar moom tamit mu ngi fii, ki photo bi, Dame Diop. Ana Dame? Dame dafa génn. Dame moom moo ko photo. Moom sama compagnon de guerre la bu yàgg. Ñun ñoo nekk, moom soxnaam moo nekk commissaire bu Tëngéej. Ñun ñoo nekkandoo woon ci àll bi. Lu neex ak lu metti yépp ñu ñoo ko dundandoo. At yi ñu fa ñoo defandoo formation, ñoo ñu yóbbu, ñu yóbbandoo ñu ci même école, ñu def fa at yañ fa defandoo yépp. Lii suñu buntu kër la. Moom nag Yàlla da koo may ci affaire photographie, day photo rek, day photo, day inspiré wu di photo jaww jeeg garab yeeg, day photo rek. Léegi nag ma gisoon photo bi jamono yooyu, ma ne ko jox ma ko, dinaa ko soxla. Yàlla dogal ñu dem ba fi mu toll nii, livre bi war a génn, ma ne moom laay tànn pour def ko couverture livre bi. Waaw, Cheikh Tidiane Male, Cheikh Tidiane Seck moom tamit nekk suñu frère, moom mu ne maa leen koy defaral, moom moo ñu ko defaral, may ñu ko. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Léegi bu ñëwee ci li mooy couverture livre bi, première page bi, parce que gàddaay dafa bëri ay signification, dafa bëri lu muy tekki. Mën nga toog fi nga toog sax gàddaay, mën nga nekk fi nga nekk. Dañuy jàpp ni bu ñu ne gàddaay rek da ngay gàddu say bagage dem, mais gàddaay mën nga toog fi nga toog gàddaay, mën nga nekk fi nga nekk sur place gàddaay. Sama grand frère Jibril nee na gàddaay sunna la, sunna. Mu ne ma gàddaay sunna la. Ma ne ko wax nga dëgg de, man de fàtte woon naa la wala gisee ma ko woon noonu sax, mais effectivement sunna la. Mën nga toog fi nga toog gàddaay, mais man dem gàddaay, conception ma ci am mooy gàddaayee ci jikko yu bon yi jëm ci jikko yu baax yi, gàddaayee ci lëndëm. Moo tax fond bi nekk ni gàddaayee ci lëndëm dem ci leer, gàddaayee ci jikko yu suufe yi jëm ci jikko yu kawe yi. Moo tax livre bi li ci ëpp ci jikko yi lay wax. Boo xoolee fond bi loolu lay wax. Mais gàddaay gi tamit fan lañ koy sukkandiku, fan la ñuy référé wu? Mooy dañuy référé wu ci suñu cosaan ñun, dañuy référé wu suñu culture, dañuy référé wu suñu aada. Moo tax guy gi, parce que Afrique day guy moo koy représenté li ci ëpp, parce que garab gi ëpp ci Afrique la. Guy gi ci nekk noonu tamit loolu lay pour wax ni ci suuf, suñu suuf sii la ñuy sukkandiku, ci mag ñu baax ñi fi nekkoon, si ñoom la ñuy roy pour mën a soppi jikko yi. Lii nekk livre boo xam ne tamit dañ ko mu nekk inspiration livre, parce que poésie la. Poésie ku ko wax nekk ne inspiration. Bu fekkoon roman la, mën nga nekk loo xam ne da nga ko dund wala affaire yooyu nga bëgg ko bind, mais poésie inspiration la, loo xam ne da nga koy puiser. Léegi château d'eau bi loolu la fi représenté, mooy loo xam ne dafa jóge ci suuf, ñu xëcc ko, indi ko, def ko fenn pour nit ñi mën koo jariñoo. Di tegtale tamit ne xam-xam, boroom xam-xam yi lu mu yàgg-yàgg ñooy dominer ji àdduna, ndax matière yi nga gis ci àdduna yépp, ndox rek moo ci am château, ndox kese. Pour wane tegtale ni ndox, château d'eau rek ngay dégg, doo dégg château de feu wala château de leneen.
Léegi pour tegtale ni xam-xam mook ndox ñoo yem ci nit, ni ndox mën tey ñàkk ci nit, noonu la xam-xam mën tey ñàkk ci nit. Ñun nag xamuñu dara, mais nag na ko nit ñi xamee noonu ne xam-xam dafa am solo ci nit. Nit amul droit def dara te xamul lan mooy àtte ba. Amul droit def dara te amu ci xam-xam. Ni mu yëpp li moo château d'eau moom lay représenté, ñu di lu ñu puiser ci suuf, dajale ko pour nit ñi mën koo jariñoo. Loolu moom mooy couverture en grosso modo. Duñu mën a wax, mais loolu moom mooy couverture bi, couverture livre bi. Ñu liggéey ko ak sama gars yi, waa Edi Sall. Ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, ñu leen di sant, di leen gërëm, parce que tamit dañuy faciliter liggéey bi. Chaque fois ñoo lay soññ fan nga toll, fan nga kii, fan nga kii. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di sant, amuñu seen fay, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Si jikko yi lay wax, muy gàddaay, di wax ci jikko yi. Léegi thème principal bi loolu la: gàddaay ci jikko yi, jikko yu bon yi dem ci jikko yu baax yi. Mais dafa am tamit ay thèmes secondaire wala ay sous-thèmes. Am na ay sous-thèmes, cinq sous-thèmes mu ngi si. Bu njëkk bi mu ngi nekk sous-thème bu ñu ngi tuddee dundin ak nekkin, mooy savoir vivre ak savoir être. Savoir vivre ak savoir être, dundin ak nekkin, parce que ñun ku ci ne ci ñun da nga nekk ci société. Société bi dala am lu la wër, ñoo xam ne ñoom il faut nga am noo def pour dund ak ñoom. Il faut nga am nooy def, am comportement booy am, am jikko jooy am pour mën a dund ak ñoom. Am beneen sous-thème bu am solo boo xam ne ñu ngi koy wax ngëm, wala mu porté ci diine, la foi ou bien la religion. Ngëm tamit nit mënu koo ñàkk. Ñu jàpp ne nit mënu koo ñàkk, te tamit ngëm ay comportement la rek, jikko la rek, nekkul ay wax. Mooy deuxième sous-thème bi. Troisième bi di wax ci njaboot gi wala ci askan wi, la famille, parce que famille, wax naa ko bi may tàmbali tamit, famille lu ko gën a am solo ci àdduna tamit, man boo xaw ma ko. Famille, mbokk gi, njaboot gi, lu ko gën a am solo ñun kii wuñu ko. Moo tax tamit ñu bind ci ay kii. Beneen bi, quatrième sous-thème bi, wax ci alam bi, mooy environnement bi, l'environnement. Mooy am na ay quelques yoo xam ne ci environnement bi, am na peut-être beneen boo xam ne ñu ngi koy préparé, boo xam ne mooy gën a yaatu, mais bii am na quelques ñu tànn yoo xam ne ci environnement bi lay wax, parce que Yàlla dafa def ñuy jéem a nekk ay acteurs de développement, di ànd ak gars yi, sama gars yi waa diwaan ji, comme ni ma ko waxee sànq, chaque fois, chaque dimanche ñu ngi ci marigot bi di nettoyer, activité yeneen yëpp ñu nekk ci pour mën a setal dëkk bi, pour mën a rendre cadre de vie bi mu nekk cadre de vie bu baax, pour nit ñi mën a dund ci cet ak ci sell. Loolu moom mooy quatrième sous-thème bi. Cinquième sous-thème bi moom mooy, xam naa bi gars yi xaw a ragal, mooy dee, la mort, parce que lu ñu war a préparer la, lu nit war a préparer, lu nit war a bàyyi xel la. Aboutissement wu lépp mooy lépp lu fu muy mujj mooy dee. Li tax nit ñi di def lu baax wala ngay sóoraale dama war a def lu baax, mooy da ngay xam ne dee mu ngi ñëw. Su fekkoon dee amul, ku nekk bu la neexee nga def lu la neex te dara du la ci fekk. Léegi loolu moo nekk sous-thème bi, c'est cinquième sous-thème bi. Ñu bind si tamit lu mel ni ñu bind si 51 poèmes, lépp mu ngi toll si 51 poèmes. Moo tax man moom dama ko dem seeti avant kii, après dama ko dem seeti, parce que mënuñu am lu leen ëpp ci Mbaaw gi. Ñun xooluñu borom alal yi, xooluñu lu nit mën a am, xooluñu loolu, toppatoowuñu ko, parce que comme que ay jikko la ñuy wax, jikko ñun ñoom day nañu ci. Sëñ Abo mii daf ma koy faral di wax ne ma dañuy naan diw tekki na, mu ne man li ma jàppee tekki, moom dafa koy war faral, mu ne li ma jàppee tekki mooy ku am xam-xam di ko transmettre ñeneen. Mu ne man loolu laa jàppee ku tekki, ku dem wuti xam-xam ba am ko, dem di ko transmettre ñeneen. Mu ne waaye lu nit mën a am ci àdduna te amoo loolu, man damay jàpp ni tekki woo.
Da ngaa tënku, mais tekki ko. Léegi nag ñoom ñi moo tax tamit dañ leen amal njukkal, amal leen tamit sargal, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, li ngeen ñu defal tuutiwul ci ñun. Ci nombre de poèmes yi, 51 la. Premier sous-thème bi mooy nekkin, comme ni nga ko waxee woon noonu, savoir vivre, savoir être. Mu am 11 poèmes yu fa nekk: nekkin, dundin, kàddu, doylu, jub, yar, jikko sang, farlu, nite, yiw ak njiit. Njiit lépp mu nekk, ku nekk ban comportement la war am par rapport ak ñi mu dëkkal, bu dee njiit gi, ñi mu jiite. Deuxième sous-thème bi, ngëm, la foi, mu amaat tamit 11 titres: jullit, ràññee, nekkal Yàlla, yonent, dabaax, digle yi, jëmu, yoon, yóbbal, tuub ak mucc. Yooyu moom mooy yi nga xam ne day toucher la foi wala la religion. Troisième bi muy njaboot gi wala la famille, am 14 titres. Comme ni ma ko waxee sax, dama jàpp ni man moo gën a am solo ci man la famille, njaboot wala mbokk, dama jàpp ni moo gën a am solo, moo tax moo ci ëpp ay poème. 14 la am. Bi si njëkk mooy jàmm, mbokk, wéet, diisoo, juboo, seetlu, mag ak xale, waajur, jigéen, turu, yaradal, jëf, lekk ak barke. Yooyu moom mooy yi nga xam ne dafa laal njaboot gi wala dafa laal famille. Quatrième sous-thème bi muy alam bi wala l'environnement. Ñu tànnoon ci quelque, parce que moom tamit dañ ko war a jagleel beneen recueil de poèmes boo xam ne moo gën a yaatu beneen, mais ñu tànnoon, ñu am yeneen quelques yoo xam ne dañ ko jël ne il faut ñu dugal ko ci, muy géej, marax, nawet, horaire bi, tukaar ak jàngalekat. Cinquième sous-thème bi muy dee, la mort. Ñu wax ci sineebar, sineebar, réccu, melokaanu àdduna, tawat, dénkaane, xew ba, xew ba mooy alaaxira, bataaxal, testament ak dee. Moom mooy dernier sous-thème bi. Yaakaar naa loolu moo nekk ci livre bi. Maa ngi koy wax ci biir sax ni mën naa am sax man may digle loo xam ne man du ma ko def. Nit par exemple mu digle loo xam du ko def, mais nag loolu compté wul quoi. Li compté mooy message bi rek, message bi, message boo xam dañ koy appliquer, parce que li ñu ci jublu mooy nit ñi jéem a soppeeku. Peut-être mën naa am sax amuñu position pour mën a wax ci loolu, mais suñ contribution la woon pour jéem a tabaxaat société beneen bu bees.
Kii di Baytir Diop di professeur, moom nag li mu gën a insister mooy maanaam ñetti culture yi nga xam ne mooy culture tradition, culture islamique ak li nga xamante ne mooy culture française. Donc mu ne ñun ci loolu la ñu tënk.
Que nit ki dina am lu nga xam ne moo ko niroox mala yi ak garab yi sax, maanaam day lekk, day naan, wante mu xam ne que fii dañ fi jaar rek, àdduna dañ fi jaar rek, àllaxira mooy suñu destination normale. Mala yi ñoom seen yoon newul ci àllaxira, dañuy lekk di naan di tëdd di nelaw. Ñun dañ koy def, mais bu ñu defee ni ñoom rek yem foofu ci àddina, dafay mel ni ñoo ñoom a yem. Léegi li ñu war a def mooy jéem a yéeg sur le plan spirituel. Loolu la wax, wax na ko moom ci poème yi, wax na ko. Lu ñu jéem a yéeg si sur le plan spirituel mooy moom dafa wax éducation religieuse, loolu la jëkk wax. Mu am suite mu ne Éducation spirituelle, éducation religieuse mooy lan? Mooy del julli. Wax na fi, am na point bu mu tuddee jullit, julli, jullit. Dégg nga, del julli, del woor, del génne asaka, boo mënee dem Màkk nga dem, et cetera, et cetera. Dégg nga, mais boo fa jógee, jéemal am li ñuy wax éducation spirituelle. Éducation spirituelle du éducation religieuse, dañ leen di confondre souvent. Éducation religieuse mooy yaa ngi def, mais moom def na être. Être boobu nag mooy éducation spirituelle, maanaam da ngay dem ba moom wax ne ku mel ni Dabakh, te loolu wane na kii ku am xam-xam la, parce que Dabakh, Maam Maram Mbàkke mooy maamam, maamu Serigne Touba, maamu Alaaji Malick. Moom taaliba murid la, mais éducation spirituelle, ascension spirituelle boobu maam Dabakh am, wane na ko ci livre am bi. Am na benn poème bu mu ko dédié, wane na ne moom looloo ko intéressé. Jàngale ko ci Serigne Touba. Serigne Touba nee na jihad al nafsi, la guerre sainte de l'âme. Bakkan da nga koy def, da nga koy xeex, jiital sa ruux. Éducation spirituelle mooy ruux nekk ci yow, dominer sa bakkan, nga nekk ku jub, ku maandu, ku xam ne lu mu wax def ko, ku dul fen, ku dul wuruj. Yooyu yëpp wax na ko. Moo tax ma ne ku am xam-xam ci diin l'islam. Ah, sëriñ bi, maa ngi lay gërëm, la sant. Xam naa ne am na loo ci def lu bare.
Baytir Diop ñëwaat na surtout ci base maanaam société ki li nga xamante ne mooy famille.
Papaam def, n'est-ce pas, dëkk fi am jàmm ak ñëpp, am nag fermeté de caractère, dignité. Dama ko mos a admirer seen papa, mooma mag, mais modèle la pour man. Waaw, dama ne ci famille Mbaaw yi, côté boobu laa gis ci ñoom discipline boobu, respect de l'autorité, ba pare bëgg seen dëkk, parce que seen papa lu xew ci Mbaaw mu nga taxaw. Daf daan dem di napp sax, te moom amul boobu formation, chemin de fer la doon liggéey, mais daan dem géej di joow, n'est-ce pas, rawante gaal yëpp. Dégg nga, dafa enraciné woon, n'est-ce pas, par intégration, par l'intégration.
Moom sax kii di Baytir Diop ñëwaat na sax ci benn extrait ci livre Gàddaay bi di maanaam Dabakh.
Mooy surtout Maram Mbàkke, maam Maram Mbàkke toom toppoon tànki baayam Maodo, doonoy Seex Tijaan. Baayam Maodo doonoy Seex Tijaan. Daa baaxoon lool, ñàkk ki naan ci ñaan ci boroomam la jeexoon, baatin bu wér la fesoon, ku dëgg la doonoon, ñépp la fonkoon, këri diine yi ñépp yi am yépp yi ñu am, waaw, yi ñu am mii noon, waaw, mii noon nañu ay tànkam, ndax jokkook mbokk ak taxawaayu ñooñam, waaw, ñooñam. Ma ne kii ñooyam, ma ne kay laa di pay ñooyam ci côté boobu, yàqu nañu ba pare. Bëggoon lool réewam, daa ñëw diggante yi, daan joyanti njiit yi, daan joyanti njiit yi, daan digle sarax yi ngir muccu gaal gi. Gaal gi mooy Sénégal. Voilà, jaa ngeen jëf.
Ndiaga Diop di kenn ci magam nga xamante ni moom it suivre na xale bi ba muy nekk gune, moom rafet na lool li ñuy inculquer ay bonne manière. Kii di Sidi moom it ñëw na ci événement bi.
Ma wax ne tey ji bés bu màgg la, parce que suñu sëriñ sëñ Saliou Mbacke jóge na ba Touba, bàyyi itam yëpp, tëj daaraam, ñëw ngir màggal bés bi nga xam ne moom la Alaaji Cissé taalibeem amee. Ñoom ñaar nag ñu am wax dëgg Yàlla relation bu am solo, parce que dem na ba wax ko ci biiram, wax ne moom Alaaji Cissé nekkatul taalibeem waaye nawleem la. Kon loolu nag li koy incarné mooy Alaaji Cissé xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk te mu koy partagé ak ñëpp rek, ak diine ji, di ko partagé ak njaboot gi, di ko partagé ak dëkkandoo yi, di ko partagé ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay collègues de service am ñëpp rek. Gis nga tey jotaay bi ni mu ala daw me, ñëpp a ñëw pour fekkee li nga xam ne moom la Alaaji Cissé xewlam. Ñëpp amu ci yéene nag, ñëpp ci am yéene. Gis nga livre yi ñu indi woon yëpp jeex, ñi jënd nañ ko ba mu jeex ba ñuy commandé waat yeneen pour que vraiment ñu mën a am mottali seen yéene si li nga xam ne moom mooy Alaaji Cissé.
Mbaye Kassé moom donte sax gàddaay tey valeur la ñuy wax, waaye moom it nee na gàddaay lu am solo la, ndax boo xoolee ñu gàddaay lu ko dalee kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Touba, Alaaji Malick, pour ne citer que cela.
Ku ne gàddaay tamit ne Mbaaw, parce que ñun ñii Mbaaw, historiens yi defe naa jàngal nañ ñu loolu que ne Mbaaw maanaam gàddaay moo fi indi sunu ay maam. Mbaaw gi gàddaay sunuy maam faneen lañ nekkoon, defe naa gën naa sori sax, ñii dinañ koy faral di wax seeni bind ba Libi, lébu ba Libi jóge fa ñëw gàddaay ñëw fii. Waaye moom mi ndeysaan ndekete yoo maamam Assane Kandji tamit sax dafa gàddaay. Maamam Assane Kandji dafa gàddaayee Njarno ñëw Mbaaw. Yàlla nañu Yàlla fayal Mbaaw, parce que gàddaay yàgg na. Serigne Touba dafa gàddaay, est-ce que moom moo Alaaji Malick dafa gàddaay, ñoom ñëpp. Cheikh na Cheikh Sadbu dafa gàddaay. Cheikh Sadbu dëkkul Nimzaat, faneen la jóge ñëw fa. Serigne Touba dëkkul Touba, faneen, maanaam gàddaay yàgg na. Ñu baax ñëpp dañoo gàddaay jóge faneen dem faneen. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey jii kuy dem Makka danaan maa ngay ziyaare ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bokkul sax ci farata yi. Gàddaay ko waral. Gàddaay moo waral dafa jóge Makka ñëw Médine, ba Médine sax am benn valeur bi gàddaay. Moom mii nag mu ne gàddaay ndax lan? Jikko yi asna ala huluhi wa xazama waxtarahu li hurbihi wa kallama. Sëriñ bi wax na ko léegi, sa téere bii mën nañ kaa boole ca téere ya mag yéen di bind, te am na, parce que mag ñi nag binduñu ay xasida rek. Ku xam seeni bind xam ne bind nañ ci social, bind nañ ci laneen, bind nañ ci, bind nañ ci, bind nañ ci, bind nañ ci santé, te lu nekk bind nañ ko ci. Kon moom téereem bii bind ci gàddaay, ñu ne gàddaay lan? Mu ne jóge ci lu bon, jóge ci jikko yu bon yi pour dem ci jikko yu baax. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla saxal. Ñu ngi gàttal foofu suñuy wax, mais daal di rafetlu jotaay bi, di leen gërëm, mais di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat ak bët ak làmmeñ. Di wax ne moom mii, comme niñ ko waxee nii, lii muy def nii, maanaam dama naan ndoneef la ci moom, parce que nag maamam mi ñu wax léegi, maam Assane Kandji, dafa jóge gàddaayee Jarno ñëw Mbaaw. Mais bu ñu ñëwee Mbaaw, ñi ko fi Yàlla booleel ba mu am ci Jaaje Kandji, ñooñu tamit ay néegub xam-xam lañ woon.
Mbàkke kii di sëriñam moom de, bu ñu ko waxee waxu ouvrage bi, moom it dafa defe noonu gàddaay bi nga xamante ne ni ñii di kilifa yu baax yi loolu lañ defoon.
Mbégte mi ma ci am ba tax bi ma ko waxee rek ma daan ne damay ñëw mooy tur wi. Xala ne ma gàddaay. Bi mu ko waxee, li ma njëkk a wax mooy damaa jàppoon ni daa tàgg, daa tomp tànki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bim gàddaayee Makka ñëw Madinatul Munawwar. Loolu laa xalaat. Waaye mu ne ma gàddaay nag daa bari, ndax am na façon yu bari, waaye nag maa ngi koy doublé ci gàddaay ci jikko yu bon yi jëm ci jikko yu baax yi. Ma ne kooku de delloo nañu ca Nahjul Qadaa Alxaaji fii hasdi sarhi Cheikhna Alxaaji, ndax boo demee ca Naxju, gis naa sëriñ bi liir léegi loo xam ni moom Naxju noo ko bokkule. Xaw ma nag daa dem toxale ko ca Naxju, xaw ma xalaatu boppam la, waaye tariixatul adab rahmatu saxiir kal abbi wal ummi wa tawxiirul kabir wajxalu mislika ka nafsin sawaun. Na nga ko def nag li wàcci xaalixin xalal arsi stawa. Sëriñ Tuubaa nee na ay teggeen yoon wa fa jëm mooy yërëm ndaw, te mel na ni dégg naa ko léegi bi ñuy liir téere bi, yërëm gone.
Waaye wormaal mag, ki la mag, na nga ko def ni waajur wi la jur, ni yaay ak baay. Waaye kii sa moroom, nga def ko ni sa bopp. Loo bëggut ko la ko def, boo ko ko def. Teyit lii mu wax ne gàddaay jóge ci jikko yu bon yi jëm ci jikko yu baax yi moo fi indi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fekkoon naa fii jikko, waaye da cee am yoo xam daa commencé woon a yàqu. Am ci ñoo xam ne amoon nañu jikko, waaye seeni jikko daa matut. Yàlla yónni ma nag ngir ma mot li jikko yooyu. Kon bu ne dafa bind ab téere ne da koo tudde gàddaay jógee ci jikko yu bon yi jëm ci jikko yu baax yi, ak fii jamono toll, ak it muy ndaw doole ci, ak it bi muy jàng mu jànge woon ci làkku tubaab, di bindu téere bind ko ci làkku yaaram. Kon day mel ni li nga wax ni boroom xam-xam la, dëgg la. Li nga wax ni ku xam diine la itam, dëgg la. Ndax bi muy jël référence, mënoon naa jël Seexul Xadim radiyallahu anhu, ndax na ne mooy sama guide religieux, moom la doxal sama digganteeg sunu borom subhanahu wa taala. Waaye kan moo ko wax ne ko na jël Maam Dabaax? Xam nga fi ne bu jëloon Serigne Touba itam, man nga koo liir ne am murit la, waaye fi ne boo ko liiroon man nga ne ab tiijaan la. Waaye loolu du solo si. Solo si mooy lan? Mooy lu baax, mooy lu baax. Baax rek am solo. Loo mën a doon ak ku la mën a jur, baax rek am solo. Lim wax ma dégg ko ci biir waxam, mu ne xam-xam moom ndoxayam, wax na dëgg. Sëriñ Tuubaa boo demee ca Jawharu Nafis, borom Laxdari wax na ko, nee na daganut ci menn mukallaf mu jëf dara tax mu ataba ci sharia. Noonu nag looloo nu dal, te suñ borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digaloon, moo ñu woon fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun. Bu ngeen xamut, dem leen ca ña xam, ñu xamal leen. Moo tax boroom xam-xam bu baax ba ñuy wax Sëriñ Mbàkke Buso da daan toog ba mujj muy jooy. Ñu ne ko, mu ne diine ngay jooy. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kenn daa ñëw di ma laaj, kenn daa ñëw di ma laaj, te nit ñaa ngi jëf, te bari na ñoo xam ne xam naa ne xamuñ te kenn laaj si wut. Te Sëñ Musaa Ka daan wax ni boroom xam nit ko amut xam-xam mook bët yu fettagut ñooyam. Ay bët bu fettagut ne moom nee na moom nit ko amut xam-xam ñooyam. Te am réew li ci gën a dansé mooy ndaw lu am doole wala nit ku bari alal te amul xam-xam. Kooku seytaan lay doon, seytaan lay doon. Yaakaar naa yéen a ma ci yëpp xam-xam. Kooku seytaan lay doon. Teyit ma déggaat ci biir téere bi mu wax ak bokk, muy lu am solo. Sunu borom subhaanahu wa taala soññee ci, ndax ak bokk suñu borom da ko génne ci lenn ci ay turam, muy turam wa ñu tudd arrahim, ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala génne. Wax nañ ne keroog bi mu ko bëggee indi ci àdduna, ak bokk daa jooy. Mu ne ko loo jooy? Mu ne ko yaa ngi may yóbbu ci ay tooñkat, yaa ngi may yóbbu ci ñoo xam ne bu ma fa demee dañ may dagg. Sunu borom ne ko ndax doo bég ci ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko? Mu ne ko ah kay, mu yebal ko ci suuf.
Sidi Diop di auteur ouvrage bi, moom ñëw na ci ouvrage bi mu tuddee Gàddaay.
Dama def ko en wolof te def ma ko en français, parce que man damaa jàpp ne man sax damaa jàpp ne jàng naa français, dem naa ba université, léegi damay jàngale français lay jàngale, mais dama jàpp ne dégguma français, parce que làkku jàmbur, li Cheikh Anta waxoon rek, lu mu neex neex doo ci tàqamtiku. Te dafa jot fi mu toll nii ñu delluwaat si suñuy làkk, delluwaat si suñuy làkk, parce que dañ ko dellul ginnaaw te warul demee noonu. Nit da nga koy tàggat ci làkkam. Moo tax léegi nag ma def ko en wolof pour nit ñi mën a góorgóorlu ci langue wolof bi. Te ñi may wax, public bi may waxal man, parce que li may wax nii du culture tubaab yi, du culture kenn. Waxuma ak tubaab yi, waxuma ak naar yi, waxuma ak kenn, ay olof laay waxal. Léegi nag ma jàpp ne kon pour mu am portée, il faut ma bind ko en wolof. Te li ma bëgg a wax, li may xalaat tamit, su ma ko bëggoon bindoon, su ma ko traduire woon, su ma ko traduire rek, li tubaab di wax "qui traduit trahit", su ma ko traduire rek mën naa am mu am beneen sens boo xam ne bëggee ma ko woon noonu. Moo tax léegi olof bi nga xam ne man xam naa ko, xam ne lu ma ci wax mën naa ko justifier, moo tax ma bind ko en wolof. Pour wane ni dañoo war a tabax beneen type de sénégalais. Man beneen type de sénégalais bi, parce que extrémisme baaxul. Man beneen type de sénégalais bi ma bëgg mooy sénégalais bi nga xam ne day xam diine, jàng français, xam cosaanam. Bu ko boolee rek, mix boobu Mën na nekk nit koo xam ne nit ku baax la, parce que doo rejeter lépp lu jóge ci biti, mais nag di nga jël li ci baax, jël li nga yoroon ci lu baax, nga boole ko. Boo ko boolee rek, mixage boobu mën na la jox loo xam ne mën na la yóbbu fu sori. Loolu moom moo tax heureusement ñun Yàlla daf ñu dimbali, comme que jàngoon nañ alxuraan tuuti, jàng français, te suñu aada tamit, comme que dañoo nekkoon dans le Sénégal des profondeurs, nekkoon ci àll bi, moo tax aada ak cosaan xam nañ ci lu xaw a bëri tuuti, moo tax ñu def ko noonu.
Ci teewaayu ouvrage bi nag, ñu ràññee fa ñu ki mel ni Papouy, nekkoon fi candidat Yeewu Askan Wi, Serigne Saliou Mbacké, Leuz diwaan bi, El Hadji Seck, moom conseil municipal la, Ndiaga Diop di kenn ci magam, Mbaye Kassé ak monsieur Badiane, moom it proviseur la, ak ay xaritam, ay àndandoom, ay jegeñaalam, ñëpp teew nañu woon ci bés bi pour rafetal rek li nga xamante ne mooy ouvrage yu Sidi Diop.